Xaada lahoo law Maxtaar lahoo neena laa mubaddila li kalimatihi ak laa muhaqiba li hukmihi. Sunu boroom mi ko wax sax génnu ci ba ci génne kenn. Siiw na. Ñu ngi ci nettalib 100 bi. Kon Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa woolu Sëriñ Mattaar Jaane ak Sëriñ Daam Jaane ak seen ndey Soxna Marem Balla ak Sëriñ Demba Keba radiallahu taala anhu, jox leen kayit akub këll bu def sànqal ak suukar ak dugub ak daqaar, ni leen na ngeen ma ci bindal ab kaamil feeg muy sotti, bu leen jëfandikoo lu dul lii ma leen jox. Daadi ni Marem Balla jiitul yor kayit gi, Matar topp ci yor suukar si, Daam topp ci yor daqaar ji, Demba Kebe topp ci yor sànqal si. Ba ñu noppee ba koy andi dani Mareem jiitul, Matar topp ci, Daam topp ci, Demba Kebe topp ci. Daa di ni Demba Kebe juddoom ba woon ca Jolof laa doon toxal di ko yóbbu Mbaakol, ni ko yaag Matar Jaane ak Daam Jaane léegi yéen a bokk ndey radiyallahu taala anhum. Siiw na. Yamhu llahu ma yashaa'u wa yusabbit. Yal na toxal sunu lépp dugal ko ci biiram faww, wallahu alam.